Dégg Badara Gadiaga toog jàkkaarloo naan Pape Amadou bi nekkoon DER ba mu waxee ci sëriñ si, fii laa toog ci plateau wax ni kii dañ ko war a démettre de ses fonctions, sa lendemain ba ñu limogé ko. Badara Gadiaga, c'est pas vrai, waxoo dëgg. Sa wax yooyu taxul woon ñu dàq ko. La preuve, jàkkaarloo bi ci topp, Bouba Ndour dafa ni yéen ñi ci plateau bi umpale wu leen ni Pape Amadou mii buñ ko dàqee mën na nekk benn coup de fil bu jóge ci benn kilifa diine. Thèse boobu Bouba Ndour teg laa gën a gëm ko say wax yow Badara. Te bu dul dara sax, yow Badara yaag Bouba Ndour seen wax yooyu, pression yooyu su nguuru Macky Sall la amoon. Mais Diomaye Faye du cédé wu ci pression yooyu pour dàq Cheikh Omar Diagne. Non, Cheikh Omar Diagne mun nañ ko dàq parce que il n'est pas compétent, maanaam deful liggéeyam nu mu waree ci wàllum gestion. Côté expertise, il détient pas les qualités vraiment ñu viré ko ci loolu. Cheikh Omar Diagne nag mun nañ ko conseiller ne ko Cheikh Omar Diagne avant ak Cheikh Omar Diagne mii nu takkal ndomb tànk yemul. Kon Cheikh Omar Diagne, amal tuuti retenue ci say kàddu. Vraiment da nga war a s'abstenir un peu ci say wax. Waaye nag Cheikh Omar Diagne, continuer voiture de fonction yi ku ci amul droit nangul, maison de fonction yi ku ci amul droit nangul. Rigueur boobu la ñuy xaar ci yow, te rigueur boobu moo tax ñu politiser mbir mi, di la diaboliser, di la jaxaseeg askan wi, génn say vidéo yu am 5 ans ak 6 ans indiwaat ko ci penc mi. Cheikh Omar Diagne nag, Yàlla xam na ni mosuma ko gis, mosuma ko dégg, mais nag dégg naa ay nit ñu ko rapproché, côtoyé ko, ñu ni Cheikh Omar Diagne ku baax la, ñu ni Cheikh Omar Diagne ku yaru la, ku teey, ku dal la, ñu ni Cheikh Omar Diagne ku mën a jox war ma doomu aadama la, ñu ni Cheikh Omar Diagne ku mën a maslaa la, ku xam àddina la, ñu ne Cheikh Omar Diagne nit ku généreux la, alalam du ko booleeg doomu aadama. Nee na nu màggal gi paase sax dafa génn ci jibaam, ci wërsëgam, ci alalam def safar. Est-ce que kooku bañ na sëriñ bi? Dafa fekk ni soo amee yenn discours yi danaa la danga bañ tarixa. Man mii sax daf may dal. Man mosuma dégg Cheikh Omar Diagne saaga sëriñ wala mu wax ko lu ñaaw. Au contraire, damay gis ñoo xam ni sax dañuy taf sëriñ di ko saaga, di ko wax lu ñaaw, donte bitim réew la nekk sax. Ñooñu lañ war a traquer. Le pire, nga gis ñoo xam ne dañ leen askanale ci diine, maanaam ñuy yëngu ci diine, seen mbir yépp ci diine. Am ñoo xam ne sax dañoo am sant ci këru diine yi, génn di wax wax yu rëy, wax yoo xam ne dangay taf sa gémmiñ. Déggoo ko fi wax ci Ousmane Sonko ni ko vulgaire violeur. Imam Tidiane Ndao lan la wax? Dafa giiñ Ousmane Sonko borom ñaari tur yi, ni sax dafa am ku mu doon sëyal gaañ ko ci ginnaaw. Waaye lu ñaaw, ngeen baal ma ci wax ji. Xaadim Bousso lu mu wax fii Cheikh Bara barki démb, doomu njaaloo. Te ñooñu jàng nanu, xam nanu lislaam li mu wax. Nga tuumaal nit njaaloo te amoo ci preuve. Su ma leen ko laajoon danaa laan dana la ko war a dóor 80 yar. Kon ñooñu bu fekkee ni lislaam mi ngi ci ñoom ak diine, ñoo war a livrer seen bopp, ñu dóor leen 80 yar, ñu joxe exemple ndax ëllëg ñu mën a toog ci penc mi wax. Man de mënatuñu wax ma dégg leen. Te gis nga tarixa, soo ko bëggee xam, il faut nga distinguer ñett ba ñeenti taalibe yi. Bi ci jëkk mooy taalibe bi nga xam ne dafay topp wasilaam ci lim ko digal ci jaamu Yàlla ak bëgg diine ak mbaax, nekk ci jub, maanu, mën a muñ tey jéggale. Boobooy bu njëkk bi. Deuxième taalibe bi mooy ki nga xam ne moom du xalaat, non, du réfléchir quoi. Maanaam kooku la ñuy wooyee dof. Lu ñëw rek da ciy dem ak doole ak fugg. Da ngay gis sax ni maanaam da koy wane sax fu mu toll quoi. Day feeñ sax ci ay kàddoom. Da ngay waaye xoolal ñun, xoolal dañuy nangam tàndaayam, xoolal ku gëm ñun gëm nañu, waaw ku gëmul xoolal yow da ngay fen, dañ lay rey. Kookoy deuxième bi. Troisième bi nag mooy ki nga xamante ni moom ci diine lay liggéey, ci diine lay yëngu, def leen activité lu dul ci diine. Mooy entreprise am, ci la gagne-pain am ne, ci la dépense am ne, deful dara lu dul loolu. Maanaam mën na nekk ku jege sëriñ bi bëkk nekk, moo xam waaraatekat, moo xam kuy way ci diine, moo xam waxtaankat ci diine, diiwaankat, moo xam communicateur traditionnel. Ñooñu nag ñoo gën a dangereux. Boo laalee seen intérêt ci seen gagne-pain rek dañ lay song. Quatrième bi nag mooy ñi nga xam ni dañoo gëm, ànd ak dal, ànd ak seen xel, la tête sur les épaules, maanaam force tranquille, di dem ak xel. Gis nga bu njëkk Nit ñi dañ daan gëm ba pare boole ci ragal, mais ragal boobu nag moo dañ. Attention, le mythe s'effondre. Maanaam nit ñi seen xel yi dañu tàkk léegi. Boo gisee sax yenn nit ñi parfois jël benn idéologie naan Limaamu Laay point, Maodo point, Bamba point, Cheikh al Islam Baye Niass point, keneen point, keneen point. Xam nga lu ko waral? Parfois dañuy gis ay religieux yoo xam ne dañuy def scandale, di wax ak di jëf lu doye di ci askan wi. Dégg naa sax ku naan Cheikh Omar Diagne dañ ko war a rey. Dëgg la de, soo leen livré woon Cheikh Omar Diagne nii, 1 million de musulmans ñu bokk ci tarixa ñooy génn comme les premiers hommes, comme ku nekk ci jungle, dañ koy décapité, daggate ko. Dama leen xam ni dama leen pratiquer. Wax ji nag jeex na. Le premier ministre Ousmane Sonko gisee naag sëñ Muntaxa barki démb, Bassirou Diomaye Faye dem na ci sëñ Mbaye Sy Mansour, wax na ci. Ngeen tey rek Ousmane Sonko dem na Tiwaawoon. Ah, Cheikh Omar Diagne nag kenn mënu kaa rey, te Cheikh Omar Diagne Diomaye du ko dàq.
Joxe hélas.